Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Ni sa daal bu doon ne maam ja baayam ya sopp ko. Dama tëdd bis man bay nelaw rekk daa di tiit, mu mel na dama gis alxuraan man ñu fàtte ko. Ma laaj ko, mu daal may wax ne man ndékki laa deful, ndeleeg-leeg ñu jox maas añ akas tib ma reere ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel kon ci Istikhama TV, ni nu ànd ak yéen ci suba ak léegi rek ci mboolem njabootuk Serigne Mbacke Madina, ngir jàmbaare l'islam jooju nga xam ne mooy Serigne Mbacke Madina. Saa yoo tuddee aw turam rek, mboolem xol yi gëm Yàlla yëpp day daal di feex te sedd. Ñu ngi fii ci kër Serigne Alamine, bokk ci njaboot gi. Bi nu dikkee itam mu boole ñu ak Serigne Madické, jànkati xasida yi itam ñu ngi fi, ndax ku wooteel Serigne Mbacke Madina bis, jànkati alxuraan yi danañ fa nekk, jànkati xasida yi danañ fa nekk, waaye ñi nga xam ne itam ñooy leeral bokki taalibe yi nan la ñu war a jàppee sëñ bi ak nan la ñu war a mën a mel ci sëñ bi, lu ñëwee itam dañ fa nekk. Kon dañuy bàyyee kàddu gi Serigne Madické mu dikk ak ñun ci ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci bokki taalibe yi.
Di ko jëfee nag ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Amin moom sëñ Mbacke Madina, moom Cheikh Moustapha moom Xaadimal Moustapha, Cheikh Mouhamadul Amin moom soxna Maam Bousso moom sëñ Fallu moom Xaadimal Moustapha, mu nekk fii ci keppaaru soxna Maam Bousso ci kër sëñ Mbacke Madina, toogal fi magam ñu sell yi, ñu jiital ci sëñ Fallu moom sëñ Mbacke Madina ak sëñ Abdourahmane moom sëñ Mbacke Madina. Magam ñu tedd ji tamit mi ngi ci biir, muy soxna Sooda moom sëñ Mbacke Madina ak raqam ji moom soxna Maam Awa moom sëñ Mbacke Madina. Mu fekk kook tamit sëñ Jiili moom sëñ Mbacke Madina, muy njabootu soxna Maam Bousso ci kër sëñ Mbacke Madina. Ñuy dajawaat ci bés bu tedd boo xamee ne bés la ci bés yi nga xamee ni islam gi yëpp da koy ndamoo, muy bés boo xamee ni jëmm ju sell joo xamee ni liggéeyal na boromam ba am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Cheikhul Khadim, am ngërëmal sëriñ Modou Moussa muy waajuram ak sëriñ ak mag ñëpp. Bésam bii la ñuy màggal, muy sëñ Mbacke Madina, di bés bi nga xam ne fi la bàyyeeko woon dem àjjana, muy jëmm joo xamee ni ni mu dundee rek noonu la delloo ci boromam. Mi ngi gane àdduna jëmm yu sell, muy sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moom lañ junjoon léegi, muy taawu Cheikhul Khadim, ak soxna Aminta Lo mi nga xamee ni sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mooy waajuram, seq koog soxna Aminta Mbàkke mi jigéenu borom daaru. Kon boo delloo foofu rek da nga xam ne jëmm jooju lépp loo xamee ni feeñ na ci dundam rek lu yenu maanaa la, ndaxte ku nekk rek la la meññ rek ci loolu ngay dellu. Muy jëmm joo xam ba mu gënee àdduna jaarale nañ ko fépp fu ñu ko war a jaarale, fu ñu jaarale doomu soxna, jàng na fa mu war a jàngee ba mokkal ci kanamu sëñ bu mag bi, mu ànd ak Cheikh Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, nga xam dañu doon ay seex, ñenn ñi leen 12 fan rek la ñu rawante, lañ magantee. Mu magee ko loolu, waaye la bés yi néew lool, jëloon na def ko muy Cheikh Moustapha am, jël ko muy Cheikhul Khadim moom giiru sëñ Cheikh Mbacke bi fay nekk. Ñoo defaloon lépp nag, ñuy ay cheikh, ñoo jaarandoo fépp, ñoo nekkandoo dëkk bi, jàngandoo, ñoo demandoo gànnaar, ñoo demandoo Ceyeen, ñoo ñëwandoo Njaareem def seen njàng, ñoom ñëpp ñoo jàngandoo alxuraan, ñoo jàngandoo xam-xam, ñoo defandoo lépp ba ñoo tari ci kanamu sëñ mag bi. Wax nañ keroog bi sëñ bi dellu see ba sëñ mënu sax yemaleen sëñ mag bi, jàngaloo na sëñ Mbàkke man na suratul sajda, jàng na sëñ Cheikh Mbàkke suratul Luqmaan, ba pare jox leen ay ndigal neen bu ñu tàqale koog alxuraan bi di ko saxal saa su ne. Ñu nekkoon ci liggéey boobu, waaye xamal nañ ni dem na ba ci biir sëñ Mbàkke Madina ni magam ju tedd ji, gannaaw yan bi diis na ci yow te tey àddina yi bëri nañ, ma sayoon nga sas ma sa kaamil boole sama bos di ko jàng. Kon sëñ Mbàkke mën na am na sax ñuy wax naan ñaari kaamil lan jàng bés bu nekk, waaye moom su noppee jokkalante ak doomu aadama rek mi ngi ci alxuraan ji di ko jàng. Kon jëmm jooju joo xamee ni dundam yëpp alxuraan la woon, dundam yëpp sell la woon, jëloon tànkam boobu teg fa ko maamu ju tedd ci woon Cheikhul Khadim. Dem na ba sëñ Modou Moustapha mi waajuram amoon cofeel ci moom juré joo xam ne ak wekk ba doon wax naan sëriñ day jëfaluma Yàlla lu ma ko joxee daf ma ko gëne. Xam Cheikh Moustapha ak dayo ba, dinay faral di wax ne jëmm la joo xamee ni doon noom Xaadimal Moustapha nammeel suñu borom la di mbëggeelu Cheikhul Khadim, ndax njëkkul ci sëñ mag bi, waaye ñi kon dem nañu. Kon li ko fa sam ba mu doonu fa Cheikhul Khadim wane na kon kenn la.
Wëlbati ko bay seede ci sëñ Mbàkke man naan man de jëflu ma Yàlla lu ma ko joxee, dafa ma koo séddee, dama koo darajaal, dama koo gëne. Kon nga xam ne sëñ Mbàkke man na keneen la woon. Diir mu fi nekk nag ci kanam sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma nee nangul woon yëngal dara ngir cër gi mu joxoon magam. Lii ñu naan ak daayira mosu ko nangoo taxawal. Doon fii sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma mi ngi fi nekk rek, amul leen lu mu yëngal. Képp koo xam bu ngaa yëngu ci li ñu fànn woon nga jokk ci li nga xam sëñ Cheikh moom la ci kii. Mu déggal ko lool, nangul ko lool, topp ko lool. Ba ni mu toppee woon Cheikh Moustapha, ba mu noppee gis Cheikh Moustapha, noonu la toppee sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Ba ni sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma làqoo ci 78, mu doog xalifal Cheikh Moustapha. Mu doon jëmm joo xamee ni Yàlla dogal na ci wàllu at féete woon na kaw njaboot Sëriñ Tuubaa lu bari. Waaye ñoom it gis nañu ak farloom ak fonk boromam ak teg tànk fa ko Cheikhul Khadim tegoon, bañ jëmbee, bañ jàppee ko jëmm Cheikhul Khadim, di ko xoolee toogaay Cheikhul Khadim. Ku mel ni sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne barki dem rek la woon bésam, amul woon sago sëñ Mbàkke man na. Wax na ci lu ne, lu ne wax na ko ci lu baax. Dem na ba ni ko sëriñ, yow kat yellatul ngay jóg di dem fenn, koo soxla na la fekk si, ku la soxla na la fekk. Kon yaakaar naa ab cër mënut a wees loolu. Kilifa ñëw na ci dëkk bi di borom teraanga, di séddale teraanga. Keroog ba mu séddee doomu Sëriñ Tuubaa ba noppi, Sëriñ Abdul Ahad dafa ni ko ndax sédd nga borom Madina? Mu ne ko ah, man de ci doomu Sëriñ Tuubaa laa jëmale woon teraanga ji. Mu ne ko koonu nag sëtu Sëriñ Tuubaa la, waaye daraja doomu Sëriñ Tuubaa la yore, boo ko mënul sédd ma jox la sama wàll. Kon yaakaar naa lañ bu jëyoon rek doy na sëkk. Kon muy bésam tey jii, liñ ci war a mën a wax yaatu na, ndax yërmande la woon lépp. Fii la nekkoon ci bayti gii di faj aajo yi ci lu nit xam ak lu mu xamul, muy bëccëg di guddi. Bu bëccëgee képp koo xamee ne am nga aajo ak bëgg ko faj say aajo, boo ñëwee bayti balaa ngaa fi génn sëñ Mbàkke mën a faj say aajo. Bu dee guddi, képp ku ñuy tuddee kilifa ak tarixa boo mën a nekk, jóg nga ñëw guddi wéet ak sëñ Mbàkke mën na ci baat ni wala zaahir mu faj say aajo. Mu doon ràmmu jaam ñi, ndax diire mu fi nekk ku fi am néew bu la jaaxal ci Tuubaa gi, sëñ Mbàkke mën na rek la ci day. Ndax jëmm la joo xamee ni ku mu tiimoon suñu borom jéggal la, ku mu jiitee suñu borom jéggal la. Jëmm joo xam ne danaan wax ni li yomb lii de yomb na tinu néew ba mu dem àjjana, loolu la yomb. Li jafe mooy fexe ba suñu borom jéggal ñi nekk ci ginnaaw balaa moo jébal kii ñu tëral. Te yaakaar naa ni boo doon wër ci àdduna si, ku mu ne tiim nit ñu tëral ko, nga ñaanal ko am yaqin ni suñu borom jéggal na ko, boo nee ñaar doon ñett de. Waaye koo xam ne moom ab diir laan taxaw tinu suñu borom ba mu tinu ñi nekk ci ginnaaw, mu doog a tinu néew bii, yaakaar naan kon ku muy sa cër ci yoonu murid war ngaa sant. Doomu Sëriñ Tuubaa yi bi ñu fi nekk, néew bu leen jaaxal bu ñëwee dañ koy yebal sëñ Mbàkke man. Am na ci sëñ Abdul Ahad ay xew-xew yu wér yoo xam ne néew yoo xam ne dañoo loroon seen bopp te islam bañ ko, te ñoom duñu dugg ci loolu. Ban ci jaaxlee dañuy sëñ Mbàkke man na rek mooy ki ko mën a tin, nañ ko yóbbu Daaru Xuddoos. Sëñ Abdul Xaadir musul nangu ci jamonoom néew ñëw ci moom, bu ñëwee rek mu ne dem na ci sëriñ ba nu fi jógee. Kon kooku moo doon sëñ Mbàkke man na ci gàttal. Ñu di ko màggal. Màggal gi nag mënut a nekk loolu ci ni mu dundee woon, muy jàng alxuraanul karim lu jiitu bés bi, ndax njabootam gii moom sañ ñoo xëy te wàcc ñu kaamil, sañ ñu ko. Taalibe yi soso ci moom it bu ñu xëyee lu mu déew néew néew la dénkaan ne Sëñ Tuubaa daana jàng alxuraan. Kon loolu lañ boole yëpp ba ci bis bi, àndandoo ko ci tànt bi di jàng alxuraan yi, kaamil yi, boole koog di jël xasida Sëriñ Tuubaa yi, ndaxte moom ku bëggoon xasida Sëriñ Tuubaa yi la daan ko jàng di ko jànglu. Sëñ Mbàkke man na neeñ daan na yeew nikam di jàng xasida comme ni ko jàngkat yi def, te li ëpp ci jàngkat yi ci njabootam lañ bokk. Kon noonu la dundee woon. Kon mooy doon jëmm joo xamee ne képp koo xam ne dañu lay tudd sëñ Mbàkke man na, war ngaa góorgóorlu bu baax, góorgóorlu teg sa tànk ci chariatul islamiyya, waaye ci ak taalibe gu rafet, ndax ñaar ñoo dañoo ànd te mënuñoo bàyyante. Sëñ Mbàkke man fa la nekkoon. Kon ku ñu tudd sëñ Mbàkke man na war ngaa am yërmande, war ngaa amuk lewet, war ngaa amuk dal, war ngaa nangoo jaamu Yàlla, war ngaa mën a jéggale, war ngaa mën a yërëme, war ngaa mën dem képp koo xamee ni jub na jëm ci yow te am ci yow yaakaar, kem sa kàttan loo ko mën a dimbale nga dimbale ko ngir sëñ Mbàkke man na. Kon ñu ngi soñ taalibe yëpp, loolooy ndigal sëñ bi. Li njëkk mooy nañ góorgóorlu ci jaamu Yàlla ji, ndax sëñ Mbàkke man na ci loolu rek la nekkoon, ñoomu doon ci loolu rek la nekkoon. Kon jaamu Yàlla fu mu ñu fekk ak ci xeetu jaamu Yàlla gu mu mën a doon, nan ca sax di ko def. Buñ ci jógee suñu taalibe nañ ko rafetal kem suñu kàttan, lépp luñ jabar sëñ Tuubaa santaane ci loo xam mooy ndigalu yoon bi, nan ci sax buñ ci kenn jiitu, te topp suñu royukaay yi ñu di leen sant bu baax. Ndaxte sëñ Abdou Khadre daan wax ni ni ñu bëgg sëñ njaboot mel, njabootu sëriñ ñoo ni mel, mu njaboot sëñ Mbàkke man na. Kenn mës a gis ku bokk ci sëriñ Mbàkke man na mu meññ la nga nekk ci naka sulul noonu, doomu aadama du ko waat. Surtout sëriñ Mbàkke man na sax kenn mu leen dégg ñu nekk ci loo xamee ni luy jaaxal doomu aadama la. Waxoon waa ñoom meññ magam sëñ Alaaj Fall toog nañu mu ne ñu am na bés lu mu doon sàkk ci borom mat na, du ma ko wax, waaye mu ne ko lan nga jublu, mbokk la mu ci bëgg, mu ne ko jaru ko di rek men may gis amul lenn loo xamee ni Maanaam dinaa leen ko jox ci loolee, waaye bu ngeen ma noppee gis, képp kenn ci yéen ñi ma meññ, jëmmi sëñ Mbàkke Madina mat sëkk ngeen di doon. Loolu sëñ Mbàkke Madina moo ko wax. Kon jëmmi ay jëmmi sëriñ Mbàkke Madina la, képp sëñ Mbàkke Madina moom meññ noonu nga mel. Kon nañu góorgóor ba topp seen ginnaaw, bu ñu toppee seen ginnaaw duñu juum. Nañ góorgóor ba ñoom nañuy doxee ñuy doxee noonu, te seen doxin weesul yërmande, lewet, tabe, dimbali doomu aadama. Te képp koo xam ne am nga aajo, ñëw ci ñoom ñu faj sa aajo. Kon ñi ngi soñ taalibe yi nekk ci àdduna bi yëpp ci ndigal sëñ Lamin moom sëñ Mbàkke Madina ak magam yi, ñu góorgóorlu ci ndénkaane yooyu, te sa ñu nekk rek doon ay royukaay ba gën gis xam ne ñun ay taalibe borom mat nañ. Te ñaan Sëriñ Tuubaa mu dool ñu ay xéewal. Képp koo xam ne teew nga ci màggalu sëñ Mbàkke Madina gii, wala nga amoon yéene teew ci te ñëwoo, suñu borom yàlla na faj say aajo, yàlla na doole ay xéewal, yàlla na nga wér, ami xéewal, sax ci diine islam, sax ci taalibe, ba lépp loo xam ne mën nga ko mottal ci liggéey bi ci yoon wi, Sëriñ Tuubaa dooleel ba nga mën koo mottali. Kon loolu bokk na ci kàddu yi. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci tur sëñ bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Barakallah, kàddu yi am na solo lool. Xanaa secret boobu nga dëxañ ci biir rek, noonu ñaan sëriñ bi mu tibbal ñu ca ban mën cee barkeelu. Waaw, ñu jox seen xabaar mu yëkkatee ay xasida ñu barkeeloo ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. إن ابن عبد الله فاق كل من، إن ابن عبد الله فاق كل من أبداه أو به خالق الزمن، رفوه فوق البيايا رافع، منه بيتاتم المنافع. يا ربي صل بسلام تقبل به علي نعم الأفضل، بالآل والصحب سوي الأماني، يا من كفاني دلك سيتاني. بالآل والصحب سوي الأماني، يا من كفاني دلك سيتاني. آمين يا رب العالمين، آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Addi Sëñ Mbàkke Madina.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.